Alhamdulillahi, salaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeel suñu bopp, alhamdulillah, di leen ndokkeel xew-xew bi mag bi nga xam ne nii dëgg na moo Mawlana Cheikhul Khayri Dakar, deuxième édition. Première édition defoon nañ ko daaw, tam ñu jàppaat. Li si xaw doy waar mooy ñu ko jàppoon daaw, bés yooyu lañ ko jàppaat, te mu nekkoon jeudi ak vendredi ak samedi. Xam nañu le hasard n'existe pas. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, alhamdulilah, yal nañu Yàlla yóbbu si xew-xew boobu. Ñaanal Yàlla suñu sëriñ ak délégation bi ñu àndal ñëpp ñuy ñëw, yal na Yàlla yóbbu leen si yoon bi gën a ci barke Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, wax Cheikh Ahmad Tijani Chérif Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Événement bi ñu ngi invité yëpp, ndax moom Mawlana Cheikh jullit la tu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek jar na jullit yëpp teertu ko, teral ko. Bokk na si bëgg Yonent bi mooy nga teral ahlul bayt. Tijaan yëpp war nañ ko tax maamam Mouhamadul Hafiz Shingiiti moo jël tarixa bi si loxo Aliou Harazimi Barada. Bu mu jëlee tarixa bi, mu ànd ak Aliou Harazimi Barada gannaaw aji Màkka, mu ñëw Tunisie ànd ak Ibrahima Riyahi, fekk sang bu tedd bi ñu ko fekk, alhamdulilahi, Faas, mu beesal si loxoom. Mawlana Cheikh Tidiane téye maamam ay at, def si moom lu muy def li ci moom ba pare ni ko ñibbil Ngiiti Zarari, nga nëbb li nga fi jëlee ba Yàlla feeñal. Yàlla dogal na loolu feeñ na saaroo si Afrique. Moom Mouhamadul Hafiz Shingiiti moom moo jox Seydou Mawlid Fall, ko Yàlla fayal mbaax. Moom moo jox Abdul Karim Fouta Djallon de Timbo. Toog si yoonam bu muy dellu si mu jàll Podor, mu jox tarixa bi Cheikh na Cheikh Oumar Fouti radiallahu anhu, nga xam ne Tijaaniya daf koy tiitaroo. Moo jox Aliya Diop de Wuro de Agnam Tongel, moom moo jox Amadou Hamad Ba de Wuro Madina. Cheikh Oumar, alhamdulilahi, gannaaw bu muy tarixa bi la xamal ko ni am na lu des, parce que borom Bachira la woon. Mu topp ba dem si Mouhamadul Ghali Abou Talib, fekk ko Makka ak Madinatu Munawwara, tarbiya ko 3 at, mu am fatu lakbar si loxoom, xamal ko ismullahil azam ak bépp tur bi nga xam ni, bépp secret bi nga xam ni Cheikh Ahmad Tidiane waxoon na ko. Kii donc nga xam ni maamam moom mooy cosaanu lii yëpp, Mawlana Cheikhul Xayri, kii moom mooy ñëw. Kon ñëpp war nañ ko teer. Gannaaw alhamdulilahi loolu, ay way juram nekk ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu. Yàlla bu mu feeñalee faydu bi loxo Mawlana Cheikh Ibrahim, yal nañ ko Yàlla fayal mbaax, nga xam ne bu dul woon moom daañu dee si tumuranke ak mar. Cheikh Ibrahim bu mu feeñee, dawaale yi ñoo njëkk ñëw si moom. Shérif yi nga xam ni seen maam ñoo cosaanoo tarixa bi indi ko, ñoom ñoo njëkk ñëw si moom. Ibn moo si njëkk, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ponkal yi newoon foofu yëpp mànga fekk si Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. 40 si ñoom ñu ngi leen sol suul ko Cheikh gannaaw ay waajuram nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim annoncé woon na juddoom ba muy wax alhamdulilahi bi amical. 2 ans après mu juddu, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dem tuddee ko boppam. Gisa bu wér laa si am, parce que maa ngi ko dégg si làmmiñu Alaaji Abdoulaye. Ñu ngi nekk Nigéria di dem gàmmu Osogbo 1996. Bu mu ko présenté lay wax ne kii nag Cheikhul Khayri la tudd, sama papa moo ko tuddee bopp ne biir leeru Yàlla la. Lii la ñu leen ko Alaaji Abdoulaye doon présenté. Taalibe Baay yëpp wax nañ ko teer. Alhamdulilahi, mën nañu wax ni Cheikhul Khayri mooy taaral faydu bi. Lu tax lépp lu Baay bëggoon mi ngi ci teg. Bu doon Baay waxee noonu lay waxee. Baay dafa man bëgg ànd ak man, samay mbir lu yomb la. Nu ma doon waxee ngay waxee, nu ma doon jëfee ngay. Cheikh si loolu la nekk. Kon taalibe Baay yëpp wax nañ ko teer, wax nañ ko teertu, wax nañ ko teral. Ndogalu Yàlla, ku ko nëngu yaa ngi ci ndoxtaay dëgg-dëgg, ku ko bañ yaa ngi ci xat-xat. Cheikh Yàlla may na ko, defal na ko lu mu gàddu li tey, Yàlla moo ko jox, kenn mun ci dara. Kon ñu ngi ñaan ñëpp nañu teertu Mawlana Cheikhul Khayri, nañ ko màggal, nañ ko fonk, nañ ko teral, te fas yéene itam ñaan suñuy soxla yëpp ci barke maamam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, si barke Mawlana Cheikh Tidiane nga xam ne mooy sëriñu Baye Niass, comme ni ko Baye di waxee, si barke Baye Niass nga xam ne mooy sëriñu Mawlana Cheikhul Khayri. Ñu ngi ñaan képp ku fa teew, ñu bëggoon teew te teewuñu, ñun ñëpp Yàlla nangu suñu ñaan, fajal ñu suñu soxla si barke ziyaara bi. Di leen ndokkeel yéen jeunesse Al Khayri, di leen ñaanal Yàlla ngeen gudd fan, ngeen ànd ak wér. Ñu leen Yàlla maye woon ndam daaw, yal na Yàlla may leen ndam bu ci gën mag. Te am nañu njort ni événement bu ñëw bu si topp bi moom mooy dàq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.